Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di ziar bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Ñu dellu si ci li ñu doon ànd ci li dellu ci xam-xamu asraar ak li ci aju. Tey nag dinañu laal tomb boo xam ne xëy na dafa sensible lool. Lenn li maa ko gisal sama bopp, lenn li dañ ma ko laaj. Te mu mel ni dafa nekk phénomène boo xam ne dafa xew, mu dellu xëy na ci wàllu jinne yi, wala lenn ci rey yi ñi yi am, wala sax xeetu gàllaaj yi ngeen di gis ñu koy suul ci armeel yi, ak est-ce que loolu mën na dara, c'est possible, wala mën na am na lu mën a def ci dundu nit ki wala déet, ndax mën na lor nit wala déet. Yooyu dinaa ci ñëw incha Allah. Waaye rek li muy wane mooy tolluwaayu société bi ñuy dund, seen xëy na soxoraay, su ma ko mënee waxee noonu, fi mu toll moom moo jéggi dayo. Moo tax ngay gis yu mel noonu yëpp. Moo tax nit bu nekk lu mu mën ci wàllu kaaraange da nga koy def. Moo tax ne bu ko defee bi ñuy njëkk indi mooy ci wàllu jinne yi, parce que dafa am ku ma doon waxtaan, may laaj ndax ci wàllu xam-xam mën nañu wax ne ñi def lu jëm ci wàllu crime yeeg wala yu demee noonu, est-ce que amul lu ci jinne yi di participer wala yu demee noonu? Bien sûr, loolu dafay am ci xam-xam. Xam nga, nit dina toll foo xam ne décision yi muy jël lu ci bari du moom, jinne yi ñoom ñoo koy jël à sa place. Te loolu dafa am lu koy waral. Xam nga, réew bu fekkee souvent dañu ginnaawal dëgg-dëgg xam-xam, xëy na jiital yenn yoo xam ne doo comprendre lan moo ko waral. Moo tax tout le temps dañuy dund ay métit yoo xam ne day jafe ñu comprendre ko. Li ma bëgg a wax foofu, ba àdduna sosoo ba léegi, jinne yi ñëpp xam nañ ne dafa am lu leen di dundal, rawatina jinne yu bon yi, ngir seen pouvoir gën a yokku. Ñu bari xam nañ ne lu jëm ci xeetu sobe yi wala deret wala yu demee noonu daf leen di gën a dundal, daf leen di yokk pouvoir. Ñenn ci suñ population nag, xëy na ñu leen tudde sëriñ wala yu demee noonu, mën naa am bëgg nit ñi gën leen a gëm, mën naa am nit ñi bëgg nit ñi gën ñu gën a raglu ci nit ñi. Moo tax tout le temps ñu ngi rey ay mala yoo xam ne di tuur deret lu baree baree bare bari, jàpp ne dañuy def lu baax, fekk comprendre wuñ sax ci xam-xam ne deret jooju ñuy rey day yokk pouvoir jinne yi. Parce que ki nga xam ne deret lay dundee guddi ak bëccëg, su ma ko mënee waxee noonu, nga di ko rayal tout le temps, di ko rayal, te sax bu fekkoon léeg-léeg nga rey xar kese wala nga rey nag, mais yeneen xeetu mala yi ngay rey di ko ci boole. Donc loolu dafay tax moom mu gën a am accès ci nit ñi, parce que pouvoir am tout le temps dafay gën a yokk, parce que loolu moom moo koy dundal. Ak xeetu sobe yi nga xam ne gars yi dañ koy boole, wala sax ñi nga xam ne dañuy jël lu baree bare bari sobe jaxase kook dara di la ko jox. Fekk loolu moo tax jinne yi dañuy gën a am pouvoir, dañuy gën a am doole, nga xam ne mën nañu imposer nit ba mu xaru, mën nañu imposer nit ba mu rey nit, mën nañu imposer jigéen ba mu divorcé, te boo ko woowoon laaj ko lan la, da koy réccu, day wéet di jooy. Loolu yaakaar naa mosoon naa ko wax. Mun nañu fexe ci pouvoir yooyu ñu am ba benn chauffeur def benn accident boo xam ne mboolem ku mën dawal oto wala ku xam dara, boo ñëwee da nga naan lii warul mën a nekk. Chauffeur bu normal warul mën a def comme genre accident bu mel nii, warul mun nekk. Ku am permis rek waroo mën a def genre accident bi. Fekk moom bi mu tolloo foofu am na lu rocc ci xel mi bu yàgg te yëgu ko. Loolu di nga da nga koy sax seetlu léeg-léeg nga.